رب العالمين مع الأمين والأمين وانقاد ذكر.
Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di jiital si nuyoo bi ak ziar bi sëriñ bi, di ko ñaanal suñu borom yàggal ka fi, mu ànd ak wér, ba bépp naal bu mu naala Cheikh Abdourahmane Mbacké mu yeggale ko ba naalaat fi ay naali laan, te it ànd ko ànd ak mbokki taalibe yëpp, kenn bañ ko wute. Di ñaan a Cheikh Abdourahmane Mbacké suñu borom dolli lam ko tànnal te taas nu si barkeem. Di amaat mbégte ak contentement bu baax si jotaay bi nga xamante ni moom la ñu fekke. Di sant Yàlla bu baax a baax, ndax Yàlla mënoon a dogal ñu bañ a bokk si ñi koy fekke. Di ziyaar bu baax ak di ndokkeel ki nga xamante ni moo sabab daje bi, muy soxna Aram, di mbokku taalibe bu baax lool te laabir te tabe lool it. Ñoo ngi koy ziyaare bu baax, di ko jox wàccuwaay bu baax, di ko ñaanal sunu borom guddal fanam te it dolli ko dëgëral bu baax a baax. Ndax daanaka sababu daje bi, comme ni nga ko waxe woon léegi rek, ni ko sëñ Sam waxe woon, muy bis bu mu juddu dellu si mu koy maanaam fàttaliku di sant Yàlla. Daanaka ni mu ko defee moom néew nañu koy defe noonu. Kon def na maanaam lu rafet loo xamante ni dëppoo ak lislaam la, ndax mënoon na ko defee ci beneen anam boo xamante ni bokkut ak bii. Kon yaakaar naa ni bu doon képp ku sa bis dellu si rek, nii nga koy defee, maanaam sant si Yàlla, xam ni Yàlla moo la may nga dund ba at mi nga juddoon wala bis bi nga juddoon dellu si waat. Kon yaakaar naa ni ñu baree bare daanu dellu si waat, daanu tegu si yoon bi, ndax caaxaan gi daanaka dafa bari bari goo xamante ni boo jógee di def lu baax sax mën na am lu baax loolu balaa ñu siy jot day jafe lool, ndax caaxaan ak fo daa fees dell kaw suuf. Kon soxna su baax si bu jógee def lii, kon dafa mel ni day wane aw yoon rek pour wane ni maanaam nit ki lépp lu muy def rek da cee war a boole maanaam sunu borom subhaanahu wa taala. Lépp lu muy def rek da ko war a def ngir bàyyi xel sunu borom, bañ a def loo xamante ni dañ koy yedd ëllëg wala ñu ko si bindal bàkkaar. Ndax jaam moom daanaka dundam gépp sant la war a nekk. Kon mën na ni bis bi moom daanaka bisub sant Yàlla la rek. Kon noo ngi koy ñaanal sunu borom yàggal ga te yokk taxawaayam bu baax a baax. Di fàttali ak di soññewaat rek, rawatina maanaam sunu mbokk yaay booy, ñoo ngi leen di profité di leen ziar bu baax a baax, di leen dalal. Ndax xew-xewu jamono, comme ni ko waxoon léegi, daanaka nit ñi topp nañu aada yi ba fàtte li nga xamante ni moom la téere yi andi. Topp nañu aada yi ba li lislaam jàngale dëgg-dëgg, boo nekkul gëstukat daanaka doog xam. Ndax aada yi day dem ba day nduru ni maanaam loolu moo nekk ci téere yi, te fekk loolu lépp maanaam doomu aadama yi ñoo topp seen bakkan rek ak topp seen bànneex ba mu dem yaatu yaatu goo xamante ni ku xamul rek da ngay jàpp ni xëy na moom Yàlla sunu borom li la santaane. Waaye bari na tey lu doomu aadama yi def ci kaw suuf ak aada yu ñu génne, fekk loolu soreyoo na bu baax a baax ak li nga xamante ni moom la sunu borom bëgg subhaanahu wa taala. Kon nag dafa jot sëkk ñuy fàttalewaat ak di indiwaat cosaan ak di bàyyi xel sunu borom subhaanahu wa taala ci lépp lu ñuy def. Ndax bu dee diggante boo xamante ni maanaam dañ koy daganal, muy maanaam fas sëy, daanaka léegi moom daanaka sart yoo xamante ni day metti lool ba ñu baree bare sax ñamatuñ wax maanaam waxu jël soxna. Ndax maanaam ay kilifa yu baree bare, muy sunu mbokk yaay booy yi, dañ ciy tege ay daan yu méttee métti. Moo waral ñu baree bare dañuy bëgg soxna sax waaye duñ ko ñeme. Kon nanu xam ni sëy moom jaamu Yàlla la, wax nañ ko fi ba tàyyi. Kii bëgg soxna daa bëgg takk soxna ngir maanaam mucc ci yàqu-yàqu jamono ak tamit jëfe sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon kooku bu ñëwee di def lu baax loolu dañ ko war a yombalal, waaye kenn waru ko jafelal. Ndax képp ku jug ngir lu baax rek, képp ku jug ngir jaamu Yàlla rek, Dañ ko war a yombalal jaamu Yàlla gi, waaye waruñu ko teg benn sart boo xamante ni day delluwaat ginnaaw ci lu baax loolu. Te xam ngeen ni fas sëy kat lu baax la, lu ama am solo la, te it bokk na si Yàlla gën a bëgg. Kon képp koo xamante ni maanaam yaay boy nga, jaadu na maanaam góor gu dugg sa kër bëgg takk sa doom, nga jëkk sàmmanteeg ak Yàlla sunu borom ci moom, bañ maanaam topp sa bakkan ak àdduna di wax ni maanaam diw de moom biñ koy takk daanaka xaalis bu baree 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 bare la ko jëkkër di jox wala yu demee noonu. Yooyu moom aada la rek, te alal maanaam saxul, day jeex. Bànneexu àdduna yàggul. Wamal xayaatu dunya illa mataawul xuruur la sunu borom wax subhaanahu wa taala. Mu ni dund àdduna maanaam bànneex gu gàtt la, te it bànneex gu mën a war la. Kon bànneexu àdduna yaakaar naa jarul ngay jël nit di ko jaay ay millions wala di ko jaay ay xaalis bu baree bare, te it diggante bu gàtt boobu nga koy jaay daanaka xaalis moom day jeex. Xaalis bi maanaam diggante bu gàtt lay nekk, day jeex. Kon li gën mooy nga sàmmanteeg àqu Yàlla ci maanaam diggante yi nga xamante ni moom la ñuy fas, rawatina maanaam yaay booy yi nga xamante ni ñoom ñoo jur soxna yi. Bu ku baax duggee ci kër gi rek di fas soxna, dañ ko war a yombalal, dañ ko war a yombalal bu baax a baax a baax sax ngir jaamu si Yàlla, ndax loolu mooy tax ëllëg yowmal xiyaam suñu borom maanaam fay la loo xamante ni dana kawe sa njot. Waaye bu fekkoon da nga doon maanaam teg mel ne da nga teg benn marchandise boo xamante ni da nga koy jaay noonu rek, ni maanaam ku amul maanaam masalan 1 million tey sama marchandise bii du fi jógee, te suñu borom sant la loolu, yow yaa topp sa bànneex rek. Kon nanu delloo siwaat xel yi ak xol yi bu baax a baax, fas yéene yeesalaat maanaam pas-pasu lislaam, delloo siwaat njàngale yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñu xam ni maanaam lépp lu waay def rek te defoo ko ngir Yàlla wala nga def ko ngir sa bànneex, boo tëddee si lal sukuraat rek di nga rëccu lépp lépp lépp. Kon dundu àdduna dafa gàtt, am na loo xamante ni yaakaar naa ni jaru ko. Kon loolu laabire la woon ngir sunu mbokk yaay booy yi nga xamante ni ñoo fi teew ak ñeneen ñu dul ñoom, ngir ñu jàllale ko si ñoom. Kon loolu ndigal la woon bu bàyyi ko woon sëriñ bi rek, ñu ko doon laabire sunu mbokk yaay booy yi, di amaan mbégte bu baax a baax ak contentement si fekk waat jotaay bi, di ziar mbokku taalibe yëpp, di ziar it maanaam mu ko bëroo noo ngi koy ziar bu baax, moom mi nga xamante ni mooy borom kër si soxna Aram. Moom it ku baax la lool, ku baax la lool, wax dëgg Yàlla. Jamono bu nekk mi ngi dëkkal suñu nopp lu baax ak din delloo si din tegaat si yoon bi. Kon moom it Yàlla na ko Yàlla gën a dëgëral, gën koo may fanu gudd wa ànd ak jaamu Yàlla. Kon noo ngi jégalu baax si kàddu yu gudd yi si kanamu sëriñ bi. Wa axiru dahwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد المكين، وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبسيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم نبيا ورسولا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, gannaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen baalu xaq bu baax te di leen baal xaq, di jiital ci nuyo bi Cheikh Mouridine wala al Mouridine Cheikh Abdourahman Mbakke, wala al Mouridine liggéeykatu Cheikh Abdourahman Mbakke, wala Cheikh Mouhidine, boo ko ci jox rek daf ko mot a sëkk. Kon ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko it ziyaare bu baax te di sakku ci moom ñaan, te it di ko jéggalu bu baax ci toogaay ba ñu toog ci wetam ba noppi di ci jël ay kaddu. Ñu ngi ko ciy tuubal bu baax a baax te bu wér. Xëy na ni nga ko waxee léegi rek, ku baax ki fi doon wax léegi di al Cheikh Al Amin, ndigal rek moo waral kaddu yi, waaye daanaka moom bu xasee ba toog rek, li gën daal, li gën a tegginu mooy kenn ku ne daal teewlu ci sa xol, dégg ko mu wax, ngir waxam day dugg ci xol yi, daf ko yëngal, dafa it yëngal itte yi, dafa it yee xel yi, ba nga xam ni képp ku nelawoon mbaa nga taayal mbaa nga jàppe woon aduna nenn, Wala nga jàppe woon Yàlla nenn, wala àllaaxira nenn, wala sa dund gi nga jàppe woon ko dara, loolu yépp Yàlla def la ciy dimbali, day leer ci sa bopp. Seydina Abbas dafa wax ni ñett ñii awma seen fay, waaye kenn ki moom xaw ma nu ma koy def, dama koy bàyyi Yàlla. Ñu laaj ko ñetti ñooñ ñooy ñan? Mu ni ko ci njëkk mooy kee xam ni daf ma seen may ñëw, mu jóg fa mu toogoon may ma ma toog, kooku aw ma fayam, Yàlla rek moo ko mën a fay. Ak ki nga xam ni damaa am aajo, maanaam damaa am aajo bu ma soxla mu lijjantiku, mu sol ay tànkam wala mu xelam wala kattanam, mu di ma dimbali ci aajo jooju ba mu faju, kooku it Yàlla rek moo koy fay. Waaye ñetteel ji moom dama koy bàyyi Yàlla, ndax xaw ma nu ma koy def. Mu ni mooy kee xam ni dafa toog jaaxle lool, am yitte ju ko jaaxal lool ba tere ko nelaw, waaye xelam dajul ci kudul moom Seydina Abbas. Nee na xel mi ko daj ba mu xalaat ko rek yéene ko tiyaaba jooju, moo tax muy wax mooy tiyaaba ju réy ji ci ne. Ndax saaba yi dañoo xamoon dund, xam aduna gàtt gi mu gàtt, xam ni àllaaxira dara du fa doy, te lépp loo fi faggu ci aduna, loo fi def ci lu baax, boo demee ci àllaaxira di nga ko xeeb lool. Xam ni dimbali sa mbokkum jullit tiyaaba bi ci ne, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni alxalqu iyaalullah wa ahabbuhum ila Allahi anfaahum li iyaalihi. Nee na doomu aadama yi ay njabootu Yàlla lanu, Yàllaa leen bind ñu di ay jaamam, ki ëpp ci ñoom njariñ kooku la Yàlla gën a bëgg ci jaam ñooñu. Waaye it Serigne Touba wax na ci biir njàngaleem ni ëllëg ñi nga xam ne dañ doon liggéeyal jullit ñi te Yàlla rek tax, boo ëllëgee kat ñooñu sunu boroom daf leen di woo ni ana ñi doon liggéeyal jullit ñi, ba ñoom ñu wax ni ñu ngi nii, Yàlla ni leen ay ca jóg leen aw yoonu aljanna, du ñu fekk xisaab, du ñu fekk coono googu yépp. Kenn ku nekk nag bërëb bi nga feete ak fi la Yàlla teg, kon loolu mooy sa xidma ci jullit ñi. Waaye nag kenn rawu ci Cheikh Abdourahmane Mbacké. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ziar bu baax. Gannaaw loolu it, sababu daje bi Serigne Samba wax na ko léegi, di Soxna Khadija, ngeen gën ko xamee ci Aram Ñang, di doom ci Jéeri Ñang, moo sabab daje bi. Fas yéene ko nag defee ni ko lislaam bëgge, ngir sakku ci tiyaaba. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni képp ku woote te lu baax rek tax laa woote, képp ku wuy si woote woowu, wala nga amoon yéene ñëw waaye nag Yàlla dogalul nga ñëw, ñi fa teew ñëpp kenn ku ne li la Yàlla di fay ci tiyaaba day jël lu toll noonu fay la ko yow jëmm ñaax mi nga xam ni yaa sabab daje boobu. Te li nga xam ni moom lañ fi jàng ci Alquran, jàng tudd ko fi Yàlla ci ay xosaayid, nit Yàlla yi teew fi, malaaka yi teew fi, te loolu yëpp nga sabab ko, loolu sant Yàlla la. Yàlla def it muy loo xam ni lu mel ni tey at mu dellu si ya nga fàttaliku sa boroom, xalaat li la fi indi ci àdduna, xam ni da nga fi ñëw ngir jaamu Yàlla, xam ni sa dund gi mu ngi ci loxo Yàlla, xam ni it Yàllaa ko yor te waxtu wu ko neex la lay jël, te amul lenn lu lay jëriñ ci biir bàmmeel lu dul jëf lu baax. Te Yàlla wërsëgal na la, te li la Yàlla wërsëgal lu mu néew néew néew, lépp loo ci def ci lu dul jaamu Yàlla da nga ko perte ëllëg. Sëriñ Tuubaa dafa wax ni képp koo xam ni Yàlla wërsëgal na la lu mu néew néew nga di ko jëfandikoo muy wërsëg bu jógee ci Yàlla, ba nopp nga ciy mooy Yàlla te tuuboo ko, boo ëllëgee na la wóor ni safara mooy sa kër. Kon nag bokk na ci sant Yàlla li Alquran di wax ni la in shakartum la azidannakum, bu ngeen ma santee ma dolli leen. Yàlla defal la xéewal, sa bis dellu si nga ñëw waa ay jaamu Yàlla ñuy jàng Alquran, ñu sell ñu set, ñuy dimbali la ci bis bi, jàppale la ci jëf ji nga koy jëf, jaamu ci Yàlla, ñu fàttali li yow yaay kan ak lan moo la fi indi, waar la, delloo si la ci Yàlla, ngir nga xam ni yow jaamu Yàlla nga boo xam ni da nga war a jaamu Yàlla, jëm ci tukki boo xam ne bu sori la, te lenn rek moo la fay jëriñ mooy jëf ju baax. Ndax Serigne Touba ci boppam dafa wax ni doomu aadama ñeenti rek la am, muy boppam, muy jëmmam, ak ay mbokkam, ak alalam, ak ay jëfam yu baax wala jëfam yu safaan. Bu fekkee toll na ci sukuraatus ndee, mooy mu toll ci génn àdduna, xam ni tey day xëy wala muy gont, waaye wóor na ko tey nii, tey ji moom du fi fanaan wala du fi yendu ci àdduna, fan la jëm? Barzax. Bu tolloo foofu, lépp lu ko neexoon ci baneex àdduna lu koy naqari lay doon. Du ñam, du naan, du dara, du wax, du jëm, du dara, léppay naqari ci moom, ndax la muy yëg ci biir yaramam moo tax.
Ak ñi muy jàkkaar lool, te mu wóor leen ni tey jii ñii nii dañ fi ñëw gane si ko, te gane giñ ko gane si dara taxul ñu gane si ko lu dul jël ci ruuxam, te ala kulli xaalin faaw mu dem. Kon nag ndax waajaloon na fa mu jëm, mooy barsax boobu, ndax am na lu mu fa dawaloon, ndax dundam gi ko Yàlla joxoon te mu nekk dund gu gàtt ni ko sëriñ bi di waxe, te muy la am mu gàtt lool, bàmmeel ba mu jëm te muy këram, te mu wóor ko ni fa la jëm, mu xam ko wala mu ñàkk koo xam, ndax moom daan na ko jëfal, ndax Yàlla mi mu jëm tey nga xam ne moom képp la nar a deseel tey ba keroog yowmal qiyaam di taxaw, moom képp moom lay wettali ko, ndax moom nekkoon na ci li neex Yàlla, ndax dundam gi, ndawam gi, kattanam gi, alalam ji, xelam gi, maanaam soxlaam gi, maanaam féex gi mu amoon féex, ndax loolu yëpp jëmoon na ko ci Yàlla wala déet. Tey loolu yëpp muy leer nañ ci moom, Yàlla muri kiiraay yi won ko lépp, dund gi mu dundoon bi mu ñëwee ci aduna ba fi mu jëm tey, fi mu toll nii tëdd ci lalu sukuraat, muy xool alal ji, di xool kër gi, di xool lal yi, xool njaboot gi, xool waajur yi, xool rakk yi, mag yi, yëpp mu woon leen, wóor leen ni tey dina taxalikoo ñoom te dootu leen gisaat ba abadan. Loolu nag tax nga dajale ay nit ngir ñu dimbale li ci loolu, nga war fa dem, war ko waajal bu baax a baax. Li la Yàlla wërsëgal nga fas yéene ko delluwaat ci yoonu Yàlla. Loolu wax dëgg Yàlla lu rëy la, te ñu gis ci àdduna niñ ko xam ni mooy aada yi niñ koy defee, kenn ku ne bu bésam dellusee, te moom mu ngi gën a jege kërug bàmmeelam te yëgu ko. Waxtu wu mu yeewoo rek teg tànkam ci suuf, naka wóor ni dee moo gën a jege ci moom tey ci dund. Waaye nag seytaane fat yi mu fat nopp yi ak aduna ak war gi mu koy war ak nax gi mu koy nax, tax mu jël wërsëgu Yàlla boobu bi ko Yàlla wërsëgal te mu nekk lu rëy, Yàlla xañ ko ñu bëri bëri jox ko ko ba nag moom au lieu que mu jaamu ci Yàlla, bégal ci Yàlla, bégal ci yenent bi, bégal ci lislaam, yokk ci lislaam, waaye déedéet, mu xool li neex seytaane, li neex bakkanam, li neex aduna, li koy jëme safara, mu jël alalam dugal ko foofu ba noppi tamit woo ay nit dajale leen ngir ñu lekk ci wërsëg googu, ngir ñoom tamit ñu jëmale ko ci bakkaar googu. Xoolal loolu ni mu réyee. Waaye ki Yàlla dimbali ba loolu Yàlla dindi la ci ba nga jeex tàkk, ba mu set wecc, Yàlla defal la lépp looy def danga ci sàkku tiyaaba, sàkku ci jaamu Yàlla. Loolu wax dëgg Yàlla lu rëy a rëy la, lu foor a foor la. Kon dañ koy ñaanal Yàlla, jëf ji mu jëf, Yàlla na ko Yàlla nangu, Yàlla na ko Yàlla nangu, te bu ko nangu it nag Yàlla na ko Yàlla ful, ngin gi ful, Yàlla na ko Yàlla dencalit faa xam ne yàq yeggu fa. Ndax wax dëgg Yàlla lu rëy rëy la, lu rëy rëy la ci gàttal. Kon ñu ngi koy sant bu baax, di ko ñaanal bu baax. Serigne Sam ni mu ko waxee rek dëgg la, Yàlla xam na ni Yàlla rek moo tax ma koy wax. Ku baax la, wallahi ku baax la, ku bëgg lu baax la, waaye ku bëgg Cheikh Mouhidine la, ku ko bëgg lool la, wallahi, wallahi ku ko bëgg la, ku ko weg la it, ku ko rus la, ku koy déglu la, ku nangu ay ndigalam la. Waaye man mi nga xam ni Yàlla moo ñu boole, ku ma sopp la lool ba fa cofeel yem. Mun naa wax ni bu fekkee nit day jeex ci nit, ku jeex ci man la. Waaye it ku ma nangul la it, bëggul ma sonn ci dara, dara, dara. Lépp lu ma bëgg, lu ma yëg ni bëgg naa ko rek, daf ma koy defal. Seetu it ci dara, xoolu ci dara. Waaye nag ku sopp ay waajuram bu jigéen la, lu ma xam la, daf ko bëgg, bëgg, bëgg ba yemale ko lenn, lenn, lenn. Waaye moom it ñu ngi koy sant, muy waajuram bu jigéen, ndax dafa nekk nit ku baax. Moom laa ñëkk xam ko moom, ni mu ko xamoon ba tey noonu rek la, dara soppeeku ci moom. Ku am njariñ la ci daara ji, lépp lu daara ji xewle, alalam du ko fekke, xelam du ko fekke, coonom du ko fekke, lu mu ci mën daf koy def. Loolu nag lu jiitu la tey, Yàlla di ma, Yàlla dogal may xamante soxna Xadija ba Yàlla di ñu boole. Kon maa ngi koy ñaanal, di ñaanal ci waa këram ñëpp, li nga xam ni moom moo ci rot ci tiyaaba, Yàlla leen ci Yàlla sédd. Di gërëm it mbokki taalibe yëpp, di leen gërëm bu baax a baax, di leen ziyaar it bu baax a baax. Xëy na kaddu yi gudd na, te ni mu ko bëgg woon waxee, li ne ci biir xol bi mun ma ko génne ci làmmiñ wi. Waaye daal sant naa bu baax a baax, sant naa ko it bu baax, di ko ñaanal bu baax, Yàlla teg ko ci njub te teg ñu ci, Yàlla nangul ko jaamu Yàlla yi, lépp lu muy def rek Yàlla na ko sunu Borom subhanahu wa taala fegal ci lépp loo xam ne musiba la, lépp lu mu bëgg moom moo ko xam ci biir xolam, Yàlla na ko ci defal, Yàlla na ko Yàlla defal lu kawe njortam, waaye te mu gën ci moom, te insha Allahu rabbi loolu la, loolu mooy am. Waaye nag na sant, wallahi na sant, ndax boole gi ko Yàlla booleeg Hizbur Rahman, wallahi ku ci xam dara, wallahi da nga sant, wallahi thumma wallahi da nga sant. Waaye nag ku xamul dara it na nga góorgóorlu bu baax a baax ba xam ci dara. Waaye ku ci xas ba xam dara, Di nga ko téye te dara tu tax nga bàyyi ko. Waaye boo léegi yawmal qiyaam, wallahi daa xam ni Yàlla defal na la loo xam ni wallahi bu jaroon nga ñëwaat ci àdduna di jaamu Yàlla, doo lekk doo naan, sa lépp nga jox ko Yàlla, wallahi du nga ko def. Kon alhamdulillahi rabbil alamin. Kon soxna Khadija, yàlla na la Yàlla nangul bis bi, yàlla na ci Yàlla defal barke, li nga ci bëgg yëpp daal yàlla na ko Yàlla def. Ndax daanaka ñaan gi daal wax dëgg Yàlla ni mu nekkee ci biir xol bi mun ñu ko génne. Kon di sant ñëpp, di sant seen waa kër yëpp, di sant waajuram bu jigéen di koy sant, ak waajuram bu góor ñëpp ñu ngi koy sant, ak ay rakkam ñëpp ñu ngi leen di sant bu baax a baax wax dëgg Yàlla. Waaye di sant tamit tontoo jéeri bu baax, ñu ngi koy sant bu baax a baax ci taxawaay bi ci njaboot gi yëpp ak ci doomu aadama yi. Kon ñu ngi tub baax a baax ci kaddu yi, rawatina ci kanamu sëriñ bi. Xëy na ndigal la woon rek, waaye nag ñu ngi koy tuub baax wax dëgg Yàlla, ñu ngi koy jégalu baax. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh.